Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, ñiy waaj safar gi tamit di waaj màggal gi, na leen Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. Ñun ñi bëgg a dem tamit ñu dem si bismillahi rahmaani rahim, ñëw si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw gars yi, safar mu neex jox gars yi ñu barkeelu si café Touba yi. Café Touba yi ñuy jaay 400 francs nag war nañ see wax. Café Touba yi ñuy jaay 400 francs war nañ see wax. Ba pare kaasu dose yi ñu doon naanee café Nescafé, nañ bëgg di jaay kaasu café 10 dërëm. Café gi bu seeree nañ ko wàññi. Café Serigne Touba bi sëriñ la. Serigne Touba dañu ko indiloon pour ñuy barkeelu, suñu xol yi di naat, ñuy mën di xalaat, mën di bokk jotaay. Waa ndax guux gi may guux jox la nga guux, keneen jox la nga guux, loolu dongu rek tiyaaba la. Dégguma. Une minute de silence. Ndeysaan, une minute de silence pour mon papa, mon père Babou Ngom. Momo, maa ngi lay nuyu. Papa dee jombul kenn. Heure bu jotee rek ñu xam ne egsi na. Yàlla na ñu fekk ñu nekk ci lu baax. Waaw, sam papa yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñun ñi fi des yàlla nañu Yàlla yéexe, guddal suñuy fan, ñun tamit jégal ñu suñuy bàkkaar. Mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb bëgg ak li làmb bañ. Bugguma ko gajji moromam, bugguma ko mat moromam. Xool naa leen, kenn niinut, bu fi kenn wax dara. Papa Balde puusal nii, Balañ bu Ndaw puusal ne. Xaaral ma laaj samay naataangoo ba xam ndax pare nañ. Papa Balde toj na nen bi waaye tojut, mu ngi dox di ko jëliwaat. Arbitre bi taxaw di ko déglu. Toj nañ nen ñoom ñaar ñëpp waaye tojul. Toj na, toj na. Balañ bu Ndaw ñetti nen la toj, ñaar yee toj, benn bi tojul. Jéggi na ko mu toj. Arbitre baa ngi laaj ay naataangoo ba xam pare nañ. Arbitre bi soufflé na. Dimanche.
Premier grand combat bu Balañ bu Ndaw.
Mani bii mooy premier combat wu Balañ bu Ndaw.
Grand combat.
Bii mooy premier grand combat Balañ bu Ndaw.
Su ma juumul dem Papa Balde tamit bi mu nekk si biir tamit nekkul premier grand combat.
Papa Balde tamit bii mooy premier grand combat.
Waaw, su ma juumul, waaw.
Kon gars yi, mu ngi noonu, journée Ouzin Production, jeudi 15 août 2024, jour de fête. Grand combat dox ci diggante Balañ bu Ndaw door na, waaye Papa Balde door na Balañ bu Ndaw mu daanu. Papa Balde door na Balañ bu Ndaw mu daanu. Waaw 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 waaw, door mu daanu, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy, mais coup bi dalul, dal bi tax Papa Balde war a mun a Balañ bu Ndaw mun a daanu, wala coup bët la ko door, mu doon jël tànkam mu déplacé wu, mu dal di def quatre appuis. Oh, Papa Balde door na Balañ bu Ndaw ci bët, mu dal di def quatre appuis. Waa, ci bët la ko door, ci bët la ko door, mu def quatre appuis. Papa Balde ngi nii si diggi géew bi, ndeysaan. Papa Balde ngi nii si diggi géew bi. Bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen Papa Balde mu ñëw, bàyyi leen Papa Balde mu ñëw. Papa Balde ngi nii.
Mais li nga bëre lan la?
Ah, lii yëpp du man. Lii yëpp du man. Grand yi du man, du ma si dara. Du ma si man, grand yi la.
Mais lii lan la? Lii màggaa ñi la wala lan la?
Waaw, lii dañu koo jàng rek, li ñu jàng la. Lii yëpp ñii la. Dama ne la lii yëpp ñii la. Waa Pikine ñoo ma saf. Waaw, su mel ne suñu papa Silva.
Da ngeen a xas xasloo yéen ñaar, signature yi metti, mais ngeen ñëw yàggul ngay ni xeex door ko mu daanu.
Non, non, xam nga rek Yàlla moo ànd ak ñun. Bu Yàlla ànd ak ñun dañ koy sant Yàlla naan alhamdulilah. Waaw.
Mais door mu daanu bi loo préparé la wala?
Déggoo lu ma la wax, xanaa lii lu ma la lii yëpp ñii la. Mënu ma si dara. Ma geesoo gis ñoom grand Cheikh, ñoom Ambras. Billaahi, xam nga mooy loolu, du ma bàyyi.
Après, après.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Billaahi.